Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant suñu Boroom tabaraka wa taala mi ñu mayaat ñu dellu siwaat jàkkaarloog yéen, di dalal mbokk yi seeni xel. Dellu si gi ñu dellu si sax jàkkaarloog yéen ci tey du ak wér gu àgg ci pelek, waaye nag bañ rek ngeen di jaaxle, ndax nag bu toogaay bi yàggee ñu bare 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 dañ lay yónnee ay message, seen xel yi ubbu, ndax koo xam ni miinoon nga koy gis bés bu ne, boo toogee lu mat semaine wala 10 fan gisoo ko, faw jaaxle am. Ñi nga xam ni sax ñoom laa jaboote, bu ñu gisee vidéo bi, comme ni ma ko daan waxee rek, dañu naan waa moom ndekem tal na ko, ndax fan yu gàtt rek mbir yi àggoon na foo xam ni fii xawoon na sant faal. Waaye nag ñu ngi sant suñu Boroom bu baax a baax a baax a baax. Li may faral di wax, di ko wax samay moroom yi nga xam ni am nañu 50 jëm 60 ans, ngeen xam ni wéradi jeex na ci ñun, mag mooy yëglu. Kon di leen soññ, pardon, ngeen gën a góorgóorlu ci sport bi, ñi ko mën itam di góorgóorlu ci lekk gu baax, bañ a bari diwlin, bañ a bari xorom, bañ a bari suukar. Su ko defee loolu, soo koy def rek da nga fi gën a dëgër, mën fee yàgg incha Allah bu soobee suñu Borom. Di sant nag mbokk yi nga xam ni ñoom itam partagé nañu ak ñun ci fan yi ñooy ñaari vidéo. Benn bi jóge ci suñu doom, ndax moom moo ñu jàppe noonu, ndax baayam ngi fii ci Louga, suñu xarit la, suñu moroom la daanaka, muy Moustapha Diop Walfadjri. Mu def ci ñun témoignage ci vidéo yu ñuy defoon ci fan yi ginnaaw. Ñu ko ciy sant bu baax, di ko gërëm, ndax wax ju rafet ku ko jëmale ci nit kooka fonk nga ko, naw nga ko. Naka noonu itam di sant Cheikh Yérim Seck, moom itam def na vidéo boo xam ni la ko la Cheikh la Moustapha wax moom la wax rek, kàddu gi benn la, te ñoom ñaar mën na am sax yëgantewuñu. Loolu nag lu jara sante suñu Boroom la, ndax nekk ci mbir di ci wax te la nga cay wax ñu dem ba nit mën ko jël def ko référence. Santal Yàlla te gën a góorgóorlu yow itam. Ñun ñoo war a xàll yoon wi, yéen ngeen ñëw topp suñu ginnaaw, ndax ëllëg ngeen fekk fi lu jag. Yal na ko Yàlla yombal. Loolu moo ñu yóbbu ci suñu tomb bu njëkk, muy fi réew mi toll. Xam ngeen ko, tuuma yi bari na lool lool ba jéggi dayo. Nit ñaa ngi sottandikoo ay wax. Am njaay indi jóob, ngeen jéggal ma, njaayeen yeeg paaleen jóobeen yi, kenn ku ci nekk di wane sab xam-xam, di wane sa yeewu wala di wane sa jëkk a xam wala gën a xam. Loolu nag du misaalu jullit moom mukk ci àddina, du misaalu jullit. Kon képp koo xam ni ki yaa ngi ci yooyu, saa yoo tëddee ba xaaja guddi, jógal nga toog nga laaj sa bopp: lii may def lu mu doon? Ndax jullit warta am jot gu jéggi nag ba nga xam ni foo fekk rek yaa ngi lox mboot. Wala tajassasu, loolu la suñu Borom wax, bàyyi leen lox mboot. Koo xam ni kii dafa def lu ne weng, man xaaraluma la kenn naan compréhension wala nañ ko jéggal, déedéet, déedéet, parce que ba nga xamee ne yaa nga ca muy neex, saa yoo demee ba mbir dikkal la, da nga koy assumer nag ala kulli xaalin. Ndax nag suñu Boroom tabaraka wa taala moom ku mën a àtte la, te xam na leen lu nekk waxtu wa su jotee lum cay def. Waaye nag ñun duñu ay juge, duñu ay avocat, duñu ay enquêteur. Ay doomu aadama lañu, mel na ñi nga xam ni ñoom la ñu joxoñ baaraam ak ku mu mën a doon. Te nag rawatina sax ba nga xamee ne ci coow li li muy bari bari, fan yu mujj yi rek dégg ngeen ci ñoo xam ne ñii joxoñ nañ leen ca, mën na am seenub noon, benn saay-saay wala nga fay nit sax. Am na lu ma ca dégg lu ni mel, mu dem rek daal di yëkkati turu diw, bu ko defee baat ba dal di jëm fu àddina mën a mujj. Wax jë bu ñu demoon ba ragg kooka ba mu setit, am na xol yo, am na xel yo, Loola dana ca des, dootu ca jóg. Loolu mooy tuuma, loolu mooy tuuma. Te gor moom, tuuma xajul ci moom, tuuma xajul ci gor. Boo ko xasee ba waxal jenn wax ji, waxuma sax muy tuuma, waaye njombe mu toll na njombe lii nga xam ni moo fi xew ci fan yi. Am na ñu ñu ca tudd ñoo xam ne ñii maa ngi soññaat ña leen téye ca biir prison ba ñu bàyyi leen xel. Ragal naa ne bu ñu deewul ci bu ñu sàgganul ñu faat seen bopp. Loolu lu jar a bàyyi, parce que doomu aadama am na niveau bopp bu fa àggee ci gàcce, ci tiis, ci naqar, am na loo xam parce que dootul am visibilité dans l'avenir. Te ndax am doomu aadama nag mën na dem ba yàgg mu génn ca la mu ne, mën na ko yaa ñaata fii ci kaw suufu Yàlla si histoire àddina ñu baax ñoo xam ne ñii seen njàlbeen njàlbeen yu doy waar la woon. Waaye fii Sénégal, buñ la xasee ba étiqueté, taxañ la, dugal la ci ruq gasi, yàqu nga. Procureur, taxawaay bi nga xam ne moom la am ci président, am ko ci premier ministre, am ko ci itam yeneen citoyen xëy na yu ami tur, moom la waroon a am ci citoyen bu mu mën a doon. Autosaisine wërta doon rek ay kilifa wala ak ku am alal wala ku am daraja. Waroon na saa yu ñu tuddee nit ca loo xam ne lii deful, waxul te amul fenn fu mu ko jooyee te xëy na amuli moyen, procureur dem yónnee ndaw ñuy woo ña ko tudd, ñu joxe seeni firnde, ñu joxe seeni firnde. Loolu nag su amul, li ma ciy ragal mooy ñu xëy benn bés rek bëccëg nit ñi di rayante, di rayante ba ñépp sangoo deret. Ndax nag da ngay am loo xam ne lii dañ la koy def, traîner sa der dans la boue, ci poto poto, sa njaboot di jooy, say soppe di jooy, say jegeñaale di jooy, te yow nga tàyyi cee dem sax di ci demante yoon, di yéeg ak a wàcc ak kan ko seqat, parce que danga koy yokkaat encore. Moom la mu doon wut mooy buzz. Nga ne déedéet, duma ko faje noonu, moo ko faje noonu, damay dem jàkkaarloog moom, mu jël sama bakkan wala ma jël bakkanam. Nañu moytu, nañu moytu, nañu moytu. Réew mi suñu deful attention, njombe dana fi am bu gën a rëy bii ngeen di wax ni, ndax lu bakkan yóbbu, lu yóbbu bakkan mën naa jur leneen. Te am na fi ñoo xam ne ku leen ko def duñ ca bañ dara, duñ ca bañ dara. Ndax nag boo xasee ba rey nit fi ci moralement, psychologiquement, yàq deram, nga xam ne dootul jagati ci kaw suuf, mais kooku loo ko deseel, kooku dootul la mayeti benn bunt. Nañ def attention. Man nag ku mën a tuumaal nit ba pare dem di lekk, di naan, di soccu, di naan attaaya, te yow dara yëgaloo ko sa yaram, man moom danga may jaaxal. Suñu Boroom tabaraka wa taala dafa wax ci Alquran lu ama ama am solo. Yàlla wax ni: yaa ayuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaabi bisa ismu lfusuqu bada al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm yowmal qiyaamati, gës pénc, gëm dee, gëm dekki, gëm malaayika ya, gëm peese ma, gëm dogalu suñu Borom, gëm ne siraat am na, gëm àjjana ak safara, yéen laay waxal. Ñi ci des kon Yàlla tudd leen. Te wala iyaasu billah, am na ñu nekk ci réew mi gëmuñu loolu lépp. Mu ne bu leen di mokke, bu leen di sebe seeni moroom, ndax mën naa am ki ngay sebe yow moo la gën. Yow kay da ngaa bokk ci coowandoo gi rek. La waaja waxoon, nee na ñu dajale xeer daal ne diw dafa njaaloo, ay ca nañ ko kii sànni ko ci pax mi, nañ dóor. Nee na ilimaan ji ne ah, bala ngeen a dóor taxaw leen, ku mës a jëf-jëfam ji daal amoo droit sànni ko xeer. Nee na ñëpp di teg seen xeer par benn, di teg seen xeer ba waaja dañ koo mujj may loxo mu génn.
Ragal naa ne loolu bu amoon ci réew mi, nañ def très attention. Mu ne ay jigéen it waruñoo sebe seeni moroomi jigéen, ndax mën naa am ki ngay sebe ak di ko saboote, nee na moo la gën moom. Yàlla nee na bàyyi leen mokkente bi, ŋóobi yeeg regajo yeeg xeelu yi, bàyyi leen yooyu. Mu ne bàyyi leen tur yu bon yi ngeen di joxante, di dàkkantelente ci ay tur yu bona bona bon yoo xam ni di ko dag da teg nit. Bala ngaa bëgg a yàq nit ki rek, jël benn tur teg ko ci moom boo xam ne bii dootul fay. Yàlla nee na loolu ngeen di def, képp ku koy def te tuuboo, jàppal ne boole naa la ci tooñkat ya. Tubaab nee na: celui qui n'a pas encore traversé le marigot ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Moom la wolof di wax naan dund gu sotteegul lu ne xaj na ca. Wala wolof naan àdduna weeru koor la, su jant sowul juubu weesul. Dégg naa woykat bi wax naan xaaja guddi bu jekki-jekki woon rek di bëccëg dana yéeme lool. Kon nañu rafetal, nañu rafetal. Mbir mi am na, kenn nattablew ko, mi ngi ci loxoy yoon, yoon a ngi ciy def lim ci war a def. Ragal leen Yàlla te moytu seen bopp. Suñu ñaareelu tomb, suñu mbokk Alamine Dramé, déggoon ngeen coow li ko toppoon ci ay kàddu yu mu yëkkati woon ba yoon woo ko, muy loo xam ne lii ndog la ci moom. Waaye nag ndog léegi naa ñu ne dogalu Yàlla bu nekk loxo boroom a nga ca biir. Ñu dem ba mbir mi paase, su ma doon moom, su ma dellu siwaatee ñu ma ciy laaj, du ma ci wax. Su ma doon moom wax, boo dellu siwaatee di wax mooy dangaa bëgg a layyil mbir mi, te mbir mi du lu ñuy layyil, lu leer naññ la. Ndax soo ko bëggee layyil mooy ñi ci doon wax it kon amuñu dëgg ci yow, te yow yaa amul dëgg, yow yaa amul dëgg. Alamine, man yaakaar naa ni jàng nga, est-ce que sutoo mab àlluwa? Kon am na loo xam ne lii ci wàllu xam-xamu wax ñu koy wax fasaaxa, éloquence la ko tubaab di wax, wala balaaxa mooy art de persuader, wala uslub, construction de phrases particulière à une langue ou propre à un écrivain, façon waxiin. Loolu El Alamine xam nga ko. Te wax nag yombul, waaye boroom xam-xam yi wax nañu ñu nu waay di def ba leeral ko ci leerin woo xam ne wii doo matale ñëpp, doo maase ñëpp, waaye ña ca am xel danañu xam ne lii nga wax yenu na maanaa. Te nag wax du force de, su la wóorul ni mën ngaa leeral, noppeeku gën. Du lu ñëw rekk dugg ci sam xel nga daal di koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na la ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut, aw liyasmut. Noppi, noppi, wax du force. Waaye wax ba pare wax ji damm, nga génn di wax ne dama ko jublu woon nii, dama ko jublu waan naa, lii laa ci jublu, dañoo wëlbati samay wax. Loolu it nag sax dangaa yokk joote, parce que dafa au lieu mu wàññi yokk sa daraja, da ko gën a wàññiwaat, da koo gën a wàññiwaat. Il faut faire très attention, ndax mënuloo nag toll fi nga toll di wax ci diine, di wax ci télévision boo xam ne international la, di dajeek ay mbooloo ñu lay filmer, ngay wax ay njombe ba pare nga ne nit ñi duñ ko commentaire. Déedéet, am na ñu ci wax waxu politique, dëgg la. Am na ñu ciy wax ñu lay waxal di la défendre, am na ñoo xam dañ lay xeex ndax politique, waaye am na ñu ciy wax en toute sincérité. Lii may daaneele nag, waxkat yi ci Sénégal yépp laa koy wax.
Waxkati Sénégal yépp laa koy wax. Ngeen xam ni problème yi nga xam ne mooy jóge ci seen wax yi, jéggalu du ko régler. Wax lu ne weng, ñu teg ci 2 fan nga génn: "Maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, maa ngi nang." Fekk yow nga rey ay nit. Du ko régler ci sa digganteeg sa boroom, ndax ampleur u yàq-yàq ya yow xamuloo ko. Li nga wax rek nga xam, wala ki mu dal directement, waaye xamuloo dégâts ya mu def ca ginnaaw sax. Te loolu mënoo ko tuub, nit mënut a tuub lu mu xamul. Mënoo xam itam dégâts yi nga xam ni moom, ndax tey boo waxee nit kàddu goo xam ni gii tukkal nga àddinaam ba tax moom mu xaru, dëgg la xaru daganul te santeesu ko ko, waaye am nga ci part de responsabilité. Kon na ngeen di moytu wax. Le langage substitue l'ordre naturel de la spontanéité. Par lui vient à exister ce que rien ne prépare. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.